Tout simplement masquer taxawaay bi ñu waroon a taxawee ci Azoura Fall. Maître Tall, je le connais très bien, mais je ne suis pas du tout d'accord avec lui. Parce que bu fekkee Azoura Fall dafa feebar te xamal ngeen ko, mais lu leen ko teree woon a faji? Am ngeen moyens yi, am ngeen possibilités yi, am ngeen jumtukaay yi, yor ngeen nguur. Mais lan moo tere woon ñu dem jël Azoura Fall yóbbu ko fañ koy faje? Ne serait-ce que bu fekkee dafa am problème mu xel, ñu yóbbu ko sax bitim réew. Parce que am nañ possibilité yooyu. Mais waruñu bàyyi ba caaf xam ñu dem di indi ay kayit ne wérut. Man moo tax ma ni loolu mauvaise politique la te dina am ay conséquences ci dundam. Parce que Azoura mii, man gëm naa ni sax moom, feebar bii ñu ko koy wax, moom sax nanguwu ko moom. Waaw, moom nanguwul sax lii. Xam naa ne ku bés ku dajeek moom si mbedd ne ko da ngaa dof, dina la rey.
Tey maa ngi gis benn photo te loo si xamul, te loo si xamul.
Mais c'est vrai,
mi ngi si réseaux sociaux yi.
Ba tey ji.
Tey maa yeewu en fait bii su guddi gis naa benn vidéo, ndax li tax ma xam ni c'est récent. Xam bi mu jógee fee dañ ko wat. Da ngay gis kanam bi dafa changé carrément. Mi ngi daal di dem jël benn photo boo xam dafa ànd ak Ousmane Sonko di ko accroché waa si mur bi. En fait partout fépp daf ci def ay photo mook Ousmane Sonko, mais dajji na photo bi noonu ba pare di ko accroché, am ku koy filmer. Ñu pare dugal ko.
Voilà, léegi nag deuxième élément bi mooy comme dafa war a taxaw suba la. Man mi sa tey
procès bi.
Élément bu bees bi.
Non,
waaw, léegi waaw, balaa ma ñëw si élément boobu. Comme demain sama deuxième version par rapport ak lii. Demain dafa war a taxaw. Bu juge bi nag àttee ne wérut, sukkandiku ci ay këyit, là je serai d'accord avec la justice parce que yoon a ko désiré. Maintenant nag beneen élément bi mooy bu fekkee ni dafa am këyit boo xam ne dañu ne këyit bii dafa am médecin bu ko defar te médecin boobu jaarul ci yoon pour defar ko. Médecin boobu ci boppam la, dans un premier temps il risquera gros.
Il est convoqué aujourd'hui.
Parce que médecin yi, bu ñu fàtte ni comme juge yi lañ rek, dañoo prêter serment, dañoo waat ni seen liggéey dinañ ko def ci Ak yelleef.
ak yelleef.
Léegi nag comme juge dina taxaw suba, man décision de justice ak nu mu mën a demee, loolu mooy suma wax. Bu justice nee dafa dof, ànd naa ak justice ci li mu wax. Mais bu fi ñu taxaw, d'accorduma ci politique bi nga xamante ni jël nañ ko. Man nag dama jàpp ni waa APR, l'Alliance pour la République, pour man waroon nañ gën a mën a stratégique et prudent, parce que c'est très tôt de renoncer par rapport ak li nga xamante ni
Est-ce que ça tamit amuñu jàqare tuuti ci justice bi nu muy def? Parce que déjà on voit le premier ministre mu dem def visite, xaw na tey seen xel tuuti. Beneen bi, waxuñu ni nañu jël Kayre mi nga xam ne moo ànd ak Azoura, ñu defal ko moom tamit kii nu mu tuddati sax, liberté provisoire. Mais Azoura la ñu insister indi ay këyitu démence pour mu am kii. Est-ce que loolu yëpp du ay kii yoo xam ne dañuy ñoom dañuy jàpp ne déjà jugé nañu Azoura pare, c'est pas la peine, xam nañu am nañu finalité jugement bi, donc di continuer di dem sax ak di topp koo xam nee nañ dafa am ay këyit, lijjanti nañ seen këyit d'après ñoom ba teg ko, du amati importance pour ñoom aussi.
Waaw, ñoom dañuy jàpp ne àtte bi moom am na ba Ay li ci des yëpp ay formalité la rek.
Am na ba pare, voilà.
Mais boo xoolee justice bi ni mu doxalee itam, xel yi à 90% aussi li mu mën a njort mooy dañ koy bàyyi, dañ koy libérer mu ñibbi. Parce que voilà, parce que liberté provisoire bi ñu ko jox rek, bon, signal la. C'est un signal. Loolu moom parce que mooy wane ni jël nañ en compte li ñu wax. Kon kii mënul nekk ci kaso bi. Mënu fa toog toog bu yàgg. Xëy na peut-être loolu tax na ñu jox ko liberté conditionnelle bi, liberté provisoire bi du moins. Kon jàpp naa ni aujourd'hui ñoom à 90% et la majorité des Sénégalais li ñu gën a njort, xëy na peut-être leneen am ëllëg, mooy doon mbetteel li. Ñu ne Azoura dañ koy condamné. Loolu mën na doon mbetteel li. Mais daal suñu sukkandikoo ci këyit yi ak man la ma gis, bu fekkee élément yooyu la juge bi di jël en compte, Azoura day ñibbi këram. Lii ma gis ci këyit yi ñu bind. Te defe naa am na ko fi liir keroog fii.
Man de ba tey gisaguma.
Yow yaa ko fi liir. Waaw, parce que li ma si gis moom c'est extrêmement grave. Mais man nag nee naa man d'accord ma ci loolu ñu bëgg a jël yëpp sës ko si Azoura Fall.
J'ai un problème par rapport à ça, ndax Libération, si je ne me trompe pas, moom moo waxoon, moo expliqué bi ñuy entendre Azoura li mu wax. Mais foofu li moom li mu expliqué mooy dafa nekkoon di def live am, gars yi daal di koy jël woo ko en direct, saaga Macky Sall, saaga Ousmane Sonko. Moom tam sous le coup de la colère mu daal di def moom tam live am, saaga patron leaderu keneen. Mais loolu est-ce que liggéeyu ko dof la tamit?
Si kii bi ba muy live nga live dafa am ay.
Message yi dem si biir nit ci di tapoter yooyu.
Waaw.
Di envoyé ay message si biir message yooyu gars yi doon envoyé, ñoom ñoo doon saaga Ousmane Sonko. Ba pare live bi da doon def live par appel.
Ah, léegi loo tax mu
Xam nga dañuy jël sa administrateur yi nekk si yeneen, ñoom ñoo lay jëlal.
Dama leen gis ñuy dugal.
Dafa am ñoo xam ne dañoo jël ñu nga xam ne ay pro Macky Sall la, ñoom ñoo dugg nag di saaga Ousmane Sonko en direct.
Léegi man, xam nga man man sama problème mooy bu fekkente ni moom nee nan wérul, man wéruma, mais boo saagaa ki nga xamante ni dama je tiens à lui, damay tontu.
Fayu ca live
Ma daal di ñëw taxaw, waxuma, en fait génnewu ma beneen argument lu dul da nga saaga Ousmane Sonko. Sa ñëpp xam nañ sama relation ak Ousmane Sonko, nga saaga Ousmane Sonko, ma fay saaga sa patron. Loolu, est-ce que mën nañ ko dugal dans le cadre de la dénonce?
Non, démence. Alors.
Ah, mais en tout cas le juge va apprécier.
Ah waaw, ndax le juge, ndax loolu moo taxoon keroog mu daal di renvoyer.
Mais ce qui est logique, je sais pas.
élément bu bees bi, élément bu bees bi mën na kii, mën na changer un tout petit peu la cours des choses ci wàllum juge bi mooy.
Médecin.
Waaw, médecin Si s'il est avéré que ni.
médecin bi def kii bi.
Waaw, s'il est
ah, warul, amul compétence pour bind kayitu.
Non, loolu boobaa sax moom il risque kii Kii liggéeyam sax mën na si jaar yàq.
Il risque gros kay moom ñoo bind. Waaw.
Mën nañ ko dàq.
Ñëpp a kay kii, waaw.
Ah, mais parce que waatul woon li dafa waatoon ni moom liggéeyam te man justice xaw ma nag ndax am na ak amul, mais li ma xam moom, xam nga justice moom am na ñoo xamante ni médecin médecine la ñuy def, mais dañuy jàng yoon. Mais man dama jàpp ni médecin bi, même médecin bi sax bu defee expertise boobu, mais justice dañuy defaat expertise.
Man
Loolu laajoon naa la ko, ma ne la contre expertise boobu, est-ce que amul woon, warul woon am?
Loolu Man même Contre expertise bi sax damaa yaakaaroon que ni
Non, amul, amul.
Procureur demande.
ki koy examiner, ki koy examiner, juge bi moo koy choisir.
Je ne sais pas. Mu ngi mel ne rek par exemple comme Farba Ngom.
Loolu
li mu ne dafa feebar. Bu indee bulletin médical, mais autorité judiciaire dañuy santaane waat ñu defaat expertise, xool ndax.
Mais yow li nga expliqué, li expliqué day nekk ci cadre nga daal di ñëw ba ci kii bi foofu nga taxaw ne leen kii dafa wéru, ndax parfois da ngay gis dañuy nekk ba procès, taxaw ba procès, ñu lay soog a indil ay kayit ni kii wérul, affaire yooyu noonu. Dans ce cas là bu fekkente ni juge bi wóolu ko, mën na ko daal di dem jël. Te même jusqu'à présent demee mën nañ daal di ñëw taxaw déjà ak doute bii daal di commencer di yeewu et tout. Fekkente ni juge dañu déglu médecin bi pare, seen xel am dara lu siy jiixi jaaxa, bu leen neexee dañuy suspendre affaire bi, après ñu daal di demander à ce que ñu defal contre expertise, ñu am ay analyse ak kii bi, expertise bu leer nañ, ñu soog a jël décision. C'est toujours possible, ah.
Merci beaucoup.
Man de damaa yaakaaroon que ni.
Ay, bàyyi ma laaj la. Allahu akbar. Waaw, waxal.
Laay wax.
Dootoo wax kay.
Ah, moom bu nit ñi di wax, sooy wax wala sëriñ di wax, da ciy cabaxal, da ciy cabaxal ba moom boo ko laajee moom li mu waroon wax yëpp cabaxal na ko. Azoura.
Non, mais
médecin bi, problème bi.
C'est juste qu'elle a plus de questions que de réponses.
Que de réponses.
C'est normal.
Sama doom.
Waaw.
Chroniqueur.
Ah, en fait dafa nekk côté boo xamante ni itam domaine boo maîtriser wu la, c'est tout à fait normal nga am ay questions.
Moo la gën a maîtriser domaine Azoura.
plus que des réponses.
Moom mi fi toog wutal ko ay këyit, moom wutal na Azoura ay këyit bu yàgg.
Mais daa dof.
Amina.
Dama ko ay kayit dama ko xamoon avant, dama ko xamoon démb.
Ñëwal.
Gisaat ka tey mu am ay changement yu ma jaaxal nag, moo tax man ma accordé ko bénéfice du doute, waa jox ma ko këyit. May bañ a dem fële.
D'accord.
Comme damay dem clinique ñaar chaque jour te damay romb côté rek ba ñu xàmmee ma.
Section. Waaw.
Mais bon, man li man moo waa APR vraiment dañoo yeewaat sama xel bi. Parce que man, comme li ma wax Zeyna sànq, dama jàppoon que ni juge bi moom moo désigné médecin bi xool Azoura ba ni dafa am ay trouble. Man loolu laa jàppoon, mais quand j'ai entendu ak démb message yu Ansoumana bu mu def pour publier sur les réseaux, ba ma ko gisee ñu ne déjà médecin bi dañu ko jël étiqueté ko ni que ni il fait partie de Pastef. Vraiment xaw na teey sama xel. Instant moom maa ngi commencé douter vraiment si nu mu tudd.